Affaire bi.
Macha Allah.
Ah.
D'accord, jërëjëf Jimbori. 20 heures passées de 30 minutes, ñu dawal gaaw vite fait parce que 30 minutes moom moo ñu desee. Ñu wax ci Wally Ballago Seck ba léegi fa la ñuy resté. Bi concert u Youssou Ndour bi jeexee, moom soirée bi mu def boobu, ñu gis benn vidéo muy annoncé que ni le 27 avril mën na am date bu mag ba Faramareen yëpp naan ko Dakar Arena lay bëgg a doon, lay doon.
Waaw.
Donc Wally nag waxagu ci, àddu ci, waxul ni Wally waxagu ba léegi.
Dina génnee lu bees tax.
Waaw, non, pas génne lu bees sax. Xam nga damay gis gars yi naan Wally neen day dem Dakar Arena le 27 avril. Vidéo bi ma seetaan, Wally waxul loolu. Wally daf ne am na date bu mag bu ñuy wàcc ci Dakar. Eumeudi Badiane jël micro bi ne ko am na lu ñuy waaj nangam nangam. Après ci la fans yi naan Dakar Arena. Dakar
Waaw, mu ne lu bees tax aussi dina génn.
Léegi Wally dem Dakar Arena, Jimbori, jàpp nga ni lu jot la ci 2026 bi ak ñuy wax naan mënu ko feesal parce que Dakar Arena mel ni Youssou Ndour ko mën a feesal. Gëm nga ni Wally su demee Dakar Arena da koy def ni ko Youssou def wala lu raw la koy def? Yow loo gëm?
Ma wax la dara.
Waaw.
Wally Seck bo actuellement nii, bo mën na ko feesal wala mënu ko feesal, xam nga lan moo lay jox ni mën na lu ko raw?
Waaw, lan la?
Foo dem moom la ñuy consommer.
Loolu kese doy na pour nga gëm ni Ok.
Mën na ko. Ni ngay wax nii ñuy feesal mu kenn, foo dem kenn consommé wu leen.
Te ñu ngi feesal.
Ñu ngi feesal. Ki dul ki nga xam ne consatuñ ko, bu mënee feesal ki ñuy consommé kay du mat a wax. Mais dem Dakar Arena mu fees ak feesul, kooku du kaa.
Ah, bu feesul ci Wally dina indi coow.
Waaw, xaara. Xaara jàmbaar ma wala.
Waaw, xam naa du kaa moom, xam naa loolu, mais dama laa bëgg a wax que ni bu de Wally demee, ñaanuñ ko Yàlla te xam naa te loolu du am, mais bu Wally demee feesul, kaa la de.
Waaw, non.
Un moment réew mi ci loolu la ñuy wax. Parce que Wally la, non xaral Jimbori, parce que Wally Xam nga bu doon Jaañ ñaara dem fële Dakar Arena feesul, daan garaawul.
Waaw, demal, waaw.
Beneen artiste bu demee ne, mais Wally Seck dem na Dakar Arena feesul, Jimbori, loolu kaa gënu koo rëy ci réew mi. Kaa buy def un mois la nit ñi di ci wax. Waaw.
Tey jii ma wax la benn affaire.
Waaw.
Youssou Ndour bu demoon Dakar Arena feesul. Feesul.
Waaw.
Mooy kaa. Xaara ba ma yeggal, xaara ba ma yeggal.
Lu tax?
Bu Wally Seck demoon Dakar Arena feesul, du kaa.
Léegi lu tax bu Youssou Lu tax Youssou bi?
Ama lu tax?
Waaw.
Li Youssou dund lépp ci ay at, def ko ci musique.
Waaye yow bàyyi.
Waa, xaara, xaara, xaara.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Bu mënta feesal fee, loolu kaa la.
Wally Seck la.
Non.
Mënta feesal fee du kaa.
Non. Wally Seck, xaara ma wala Wally Seck. Wally Seck, wax naa la dafa am ñetti public yu ko topp yoo xam ne xajul ci stade.
Muy ban?
Dafa am public gu Thione Seck.
Ak Jaaga.
Public gu Jaaga ak public am moom. Te bu wootee ñooñu, bu ñu gësamoo xajuñu fa.
Mooy waral bu wootee feesul Coow am.
Yegoo ma? Ñun Faramareen 1 rek xajuñu foofu.
Arena.
Na def programme ni Faramareen 1, Faramareen 2, Faramareen 3.
Xoolal fii.
Annoncé moom Wally Seck. Ah.
Ah, indiwaatal mbànd ko, xoolal bii.
Bu ko annoncé, bu ko annoncé.
Li yomal Feesal koo Waaw.
Bu ko annoncé, waaw. xaara, xaara, bu ko annoncé. Ñun rek xajuñu fa. Booy.
Dama tiit.
Booy, jaañnaar.
Maanaam man maa tiit.
Jaañnaar.
Maanaam xam ni Bay gii.
Jaañnaar. Jaañnaar. Jaañnaar, ma wax la dara.
Waaw.
Est-ce que xam nga man du ma waxantu.
Waaw, non, xam naa.
Mais ma wax la dara, ma wax la dara, ma wax la dara, ma wax la dara.
maanaam Fii dem naa wa dem.
Waa, xaar tuuti, ma wax la. Wally Seck, Wally Seck. Xamuñu ko quoi, ñu bëri xamuñu ko.
Ah.
Way.
Te ñu ngi koy challenge de, naan mënu ko. Te moom waa loolu la gën a bañ.
Waa xaara, waa xaara.
Mënoo ko la bañ.
Waa xaara, man ñooñ du ma wax seen wax, ñooñu noonu lañ rek. Yaa ngi dégg, man dama lay wax benn affaire. Tey jii nii Wally Seck bi muy commencé kenn séenuwu ko woon fii.
Waaw, bi muy démarré, waaw.
Tey jii bis yi gën a mag ci Sénégal gépp, macha Allah, yal na Yàlla yokk ko. Moo koy tëgg actuellement nii. Ku soxla xaalis, Wally ngay tëgg. Am na wala amul? Du dëgg. Bu bëggee Dakar Arena, mu bëgg ko, bëgg ko, bu ko bëggoon nii di ko def, man kese mun naa ko feesal.
Yow kese?
Kese.
Noo koy feesale?
Moom man loolu maa ko xam.
Jumbo, Dakar Arena gi mënoo koo feesale.
Non, waxuma, dama ni Wally Seck di dem Dakar Arena laa wax de. Ne day dem Dakar Arena, man laa wax de, ma jóg ak samay nit, booy xoola, ma feesal ko del.
Waaw, yow de mën nga indi ay 5 car rek, ay 10 car.
Non Bul xam ma ni man rek laa wax.
Yow mën nga indi
Dama laa non, dama laa junj ne la xoola, Wally Seck bu doon dem Dakar Arena, damay ñëw fii laaj la bii yi ñaata la, nga wax bii yi, xoola, ma dem ci nga xam ne Faramareen 1, nombre de billets yi balaa Wally di tëgg, ma teg ko ci sa taabal bi.
Nga jaay nga billet yëpp.
Non, dama lay wan ni la billet yi jeex na, man maa indi billet yi fii teg ko ci sa taabal yi nga koy gis.
Balaa dara ma indiwaat xaalis bi teg ko ci sa taabal ji.
Ne la billet yi jeex na.
Non, pour wax la ne xam nga tey Wally Seck dafa am ñu ko topp, ñu xam ni wax dëgg Yàlla dinaa fi wax seen liggéey, xam nga lan la waroon doon. Te ñeneen ñi ñu ngi ñuy bëgg a dominer ci côté boobu, xam nga lan la?
Lan la?
Ñeneen ñi dama gis ni seen musicien buy tëgg, kenn ku ci nekk lu mu dee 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 dina garanti 1000 personnes yu muy indi.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñun nag au lieu que ñu dem defal Wally Seck loolu, mais dañuy nekk ci internet bi di mbapp mbapp mel ni biram mbapp la ba jëwul alaaxira, ba pare toppaat Wally, yaa ngi dégg, pour mu joxaat la encore.
Du ngeen indi dara dara lu ngeen ko fi indi. Internet yi di werante rek. Loolu dëgg de, amul benn njëriñ Wally barki
Déggoo ma? Non, waxuma ñu am njëriñ wala amuñ njëriñ.
benn billet mënuñ koo indi.
Non, dama lay wax benn affaire, ma ni na bëgg Dakar Arena rek. Bu bëggee Dakar Arena, xoola booy man ah waa xaaral ma wax la.
As may ma gën Dakar Arena waay. Waaw.
Bu bëggee Dakar Arena, ñun Faramareen 1 laa wax de, ñi ma xam su ma leen woowee yow laa wax de, maa la ko wax fii. Billets yi, nombre de billets yi, genn wàllu stade bi, nombre de billets yi laay teg fii ci sa table, te xoola ma jaay ko ngay gis sa kanam, yow laa koy jaayee.
Waaw.
Na bëgg rek, mais ñii di wax ci internet bi nee leen ñu jàppale ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Bu Wally Seck di def dara, kenn ku ci nekk xanaa am nga juróomi mbokk yoo mën a indi, nga dem indi ji ko quoi, bañ a indi sa bopp yow kese quoi. Ba pare gars yi arrêté yenn wax yi te liggéey. Xanaa am loo artiste Wally Seck soxla na ay alliés. Alliés yi xam nga ñan la war a doon? Mooy ñun ñi nga xam ne bu defee dara ñu dox promo bi, jaay billet yi.
Waaw, d'accord naa.
Mais gars yi duñ jaay billet yi, dañuy ubbi seen plateforme ku ci nuyoo woon ak Wally photo wu nga taf ko, bul xam nga di jaay maa dend ak moom, amul sens.
Di wax rek. Kese.
Fexe noo xoola, am na ñu sori ñu xam ne ñu jege lañ.
Waaw.
Parce que man wax naa la bii passé biñ doon wax Wally dafay am problème, day am problème ak yooyu. Balaa may ñëw si émission bi, balaa ma doon ñëw si émission bi si ngoon, 95 personnes ab 95 appel laa jot. Mujj gi sama noppi tàng jër di ko ñaanal. Bi may ñëwaat émission ma jot 15 appel. Boo ko tegee ci 95 ñaata la?
Appel yu bëree ngi noonu.
100 110.
Waaw.
100 nit yoog fukk xam naa leen. Man mun naa jóg nii, jóg Jaañ dugg ci ruq Wally Seck, mun naa ko, parce que xam naa ñi ko bëgg, xam na ñu xam ne gisu leen. Am na ñoo xam ne nii sax xama yu ñuy def, nit day bëgg Wally, ñoom ñooy teree sax kooku du gis Wally, ñoom lay gis, ñu mel ni ñooy Wally.
Waaw, loolu tamit waaw.
Lu dëgg dama lay wax rek, mais xoola Yàlla na booy bi bëgg Dakar Arena rek.
Ngeen def ko nu ko kenn deful yéen farama.
Non, ma ni na bëgg rek.
Ah, ñu dañu ngi xaar le 27 daal ñu leen xaar.
Non, déggoo ma, xoola man. Waaw, doo ma dëgg. Da daan tëgg du ma tëgg.
Waaw. Waaw.
Daa nga ma gis foofu.
Déedéet.
Na bëgg.
Kon yow lépp bu Wally tëggoon arena yow da ngay dem nekk ci affaire yi.
Bu tëggee ma jaay bee yi. Ñeneen ñi noonu la ñuy def. Xoola ñii am na si artiste boo xam ne ki ngay wax nii bu demee Europe bii si banque nga koy jëndee.
Waaw.
Am na wala amul? Ba pare seen programme bi, seen alliés yi ñoo jaay bii yi. Tap tap organisation boobu noonu soxla nañ ko.
Waaw.
Comprendre li ma parce que ki ñu am ponkal la. Mais bu ko amul tey, mais ñun ñu topp ci di mbeppi mbeppi dafa am sens.
Yow wax nga dëgg de. Arena organisation la laaj.
Lée xoola xoola jàmbaar, xaaral ma wala ñoom bi ñuy jaay billet yi, léeg-léeg nit daf naa ma dama soxla billet wu diw, ma boole koog nit kooku moo naan ma diw moo yore billet yi.
Du ay mbappi mbappee koy defar de. Aka laaj organisation.
Dama leen a topp de, man laajaat waa ji mu ne ma diw ak diw ak diw ñooy jaay, ma xam ne ñoom dañoo organiser wu.
Aka ñoo organisé wu.
Waa léegi fee nag organisation lañ fa soxla, soxlaa tuñu pour nit ku xam ne da ngay mbap mbap rek, jaru ko.
Mbappi mbappi rek waaw.
Tàllaay foo wax yooyu yëpp jaru ko, du dëgg. Wally bu bëggee Dakar Arena woo, du dëgg. Manoo keneenoo keneenoo keneen, kenn ku si nekk na fexe ba jaay 1000 bee.
Buñ ko defee de waxuma la feesal waaye rembet lañ koy def moom.
Loolu laa lay wax ni kenn ku nekk sa li nga am boo ko Wally, boo gisee Wally mu am Maman, mu am Pawlish, mu am Idali, mu am Pascal, mu am Makutu Konte, mu am Fat Camara, am Awa Mbuub, pour lan la?
Pour loolu, pour bés yu mag yi.
Am Moussa Cissé, pour lan la?
Bés yu mag yi.
Bis bu mag bu jotee lan lay doon? Booy bis bu mag bu jotee booy ba ma kos almet bi non ba mu jot.
Kon yow Jimbori D'accord nga le 27 avril Wally dem Dakar Arena?
Xaw ma de, moom daal man xam nga lu ma xam nga lu ma bëgg.
Non, dama lay ba xam laaj ba xam d'accord nga.
Léegi man du ma tëddati kër ga, bàyyi naa tëdd kër ga de.
Bu Wally amee date pare nga di tëdd seen kër?
Dootuma tëdd kër ga de.
Ah mais Jimbori, musuma laa gis nga def nii de, lu xew?
Non, damaa xam non Damay wane nuñ ko war a defal.
Non, xaaral, lu xew? Da ngay bañ Wally am gàcce ñaan ko Yàlla wala?
Non. Waali Non.
Parce que ay noonu ma ngi taxaw di xaar naan du fees. Loolu ngay bañ.
Waali du am Waali du am gàcce de. Waali bu naree am gàcce, ñun ñoo am gàcce. Xaaral ma wax la, dama ne du ma wax si programme mu jàmbur.
Waaw.
Mais nee naa la man ay nit daf ma doon woo ne ma dama bëgg biiw Youssou Ndour mu leer. Am na ko xam ne mi ngi may dégg, dama koy woo ne ko diw, am na ñoo xam ne nee nañ dañoo bëgg billet, 20 billets wala nangam. Mu ne ma jëlal numéro bii nga woo diw. Léegi ci bi ñooñu di bëgg billet di ma ko laaj, man may def coup téléphone bi laa xam ni kii dafa am ay alliés yu mu àndal.
Ak am ay allié te organisé wu.
Organisé wu.
Grand bal Youssou Ndour
Parce que xam naa ci ñetti nit yuy jaay.
Moo organisé.
Léegi xam naa ci ñetti nit yuy jaay billet yi. Léegi ñun bu ñu waree dem Dakar Arena, Jimbori na jaay, Pawlish na jaay, Idali na jaay, Pascal na jaay, Awa Mbuub na jaay, xam nga naka la tuddati, Ami Njaay na jaay. Moo tax ma ne la bu amatee bés bu ngand, bés bu rëy, man xam nga nu ma daan def, damay dem tëdd. Du dëgg, Gàmbi sax dama daan dem, mais fan yëpp dew ma, du dëgg. Mais dama ne bu amatee bés man damay génn, te bu ma génnee man laa wax de, wax dëgg Yàlla. Waxuma am naay nit de, mais xam naa ne moom bu ma yuuxoo ku yeex doo fa am billet. Te am na ko xam ne bu ma d'accord rek moom billet yëpp da koy jënd. Wax bi jeex. Xanaa lii fin na.
Yow mii.
Man Jimbori maa la wax loolu, du yaa ngi may gis.
Ay wax yoo xam ni maa ngi xalaat ni gannaaw Dakar Arena man. Te man Dakar Arena man
Déggoo ma, déggoo ma. Xama man
artiste bu dul Youssou Ndour bu jëlee Dakar Arena, man Diagne Niang damay tiit.
Xaara Jaañ
Damaa xam Dakar Arena. Man fay la goo xam
Jaañ Naar, yow da nga mel ni kuy liggéeyal Youssou Ndour quoi.
Non, yëgal Youssou Ndour.
Comprendre. Waa xaar xaar.
Man sama bopp laay liggéey, sama bërëb bi dégg ma ko di liggéey.
Waa léegi xaar Waa xaar
Ku ñëw ñu liggéey. Mais man faruma kenn, man suis pas fanatique Jimbori yow.
Am nga Youssou Ndour jàmbaar la quoi.
Laay liggéey Youssou Ndour.
Non, xaaral.
Yaa ngi liggéey ak Wally yow.
Waa xaaral, non man waa grand frère am.
Waaw, man tamit Youssou Ndour petit frère am laa.
Yaa ngi dégg. Waa xaar ma wax la, xaar ma wax la.
Waaw.
Wax naa la ma ne.
Waaw.
Tay sa papa, xam nga yow bi mu ñëwee Dakar Arena.
Waaw.
Li muy way gars yi mënuñu ko sax fecc.
Yow mënoo bàyyi paa.
Mënu leen a fecc.
Yow bàyyil paa.
Yow mënoo bàyyi booy bi.
Yow mënoo bàyyi paa.
Yow mënoo bàyyi Xam nga lu ma la non, da ngaa yabaat.
booy bi lan laa ko def?
Yaa ngi dégg, comprendre ni mu la wax. Ma ni Dakar Arena daal ah.
Bu ngeen bëggee song Dakar Arena, na ngeen ko waaj waajaat ko.
Booy. Garaawul de.
Ah baara.
Man dama xaw ma lu mu bëgg de. Voilà, na bëgg rek. Na bëgg.
Kon baax na, jërëjëf. Alors Jimbori, ñu wax ci costume Youssou Ndour. Xool, waaw, xoolal Jimbori, xoolal. Ah baal nii rek Jimbori di xool, xoolal lii di mel ni building, lii di mel ni ay 10 building yoo tegle rek. Xoolal ma lii rek, xoolal, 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 non, xoolal fii, xoolal fii.
Booy da ngaa def sa
Ba lii de woon, allahu akbar, lii de diitalaate de. Xool lii, allahu Muhammad rasulullah sallallahu. Lii minimum 40 000 personnes nga fa woon. Lii xam nga Grand Théâtre, Dakar Arena 15 000 places la, mooy bu ñëpp toogee. Mais lii nit ñi nekk ci digg beeg ñi duggut, am na ñoo xam ne ci fan zone bi lañ ko seetaanee ci biti. Mais Jimbori, lii dama bëgg artiste bu koy jël nga waaj ko, waajaat ko, bañ ko jël lépp pour jël naa ko, parce que sa waay lii du ay caaxaan. Ba noppi Dakar Arena nekkul Ndakaaru yi, 25 kilomètres la, ma nga jam ñaajo.
Am na yoo xam ne, xam nga, am na yoo xam ne su ma la ko waxee nii, dañuy foog ne damaa bañ ne leen quoi.
Ah ah.
Damay noppe bala di la xool.
Kon bu ko wax. Bu ko
Comme ça dama lay wax rek.
Mbooloo mi rek.
Xam nga lii yéemewul de.
Ah, di def ku def ñu gis rek, ku def ñu wane ko nii rek.
Lii nga Xaar ma wax la, xaar ma wax la. Umar Pène, Umar Pène xam nga ko?
Waaw, xam nga.
Da daan duy stade ba stade bi daanu, ay nit dee. Doo dégg mu àll Tëngeej ba ña fa daanu, maa ngi leeni jaale seeni àndandoo. Kon àddina moom loo liggéey am ko.
Am ko, waaw.
Duy stade ba stade bi màbb. Yii du jàmbaar la, Yàlla na ko jig moom Youssou Ndour. Mais dama ne la lii du kaa. Xoola tey.
Kon yéen bu ngeen ko defee du kaa.
Xaara Xaara, ñoom liñ def nii ba fii fees dell. Ñun mën nañ lu ko raw bu ñu bàyyee wax ju bari ji.
Bilaay maa leen xaar yéen.
Non, déggoo ma.
Maa leen xaar de.
Déggoo ma.
Waaw.
Xoola bu affaire bi ñëwee bañ classé.
Xam nga nii damaa neex ay Youssou def, keneen ñëw ne man mën naa ko def, man yooyu ma neex ci showbiz bi.
Booy, wax naa la.
Waal daa war a ñëw. mën naa def lu ko raw.
Booy, wax naa la. Booy, wax naa la ne la Gars yi daal ne wax jeeg yooyu ay Pawlish nangam jaru ko de. Bu Waly kiyee.